Sa xambale jigéen bu sottalee sa ndam ni koon yow mii ñu may kun fa yëkkoon yàkkal ñu Ahmadul Mbakiim. Sëriñ bi lee bu nañu ba dee wuy ñu booyee xeeñu dee seexal ñu léegi ñépp dee yërëm ñu Ahmadul Mbakiim ci darajey ka njëkk a seex ak darajey ki mujj seex ak ña fa diggante bi seex seexal ñu Ahmadul Mbakiim. Ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna faratuna wa joodi Ahmadul Mbakiyu Ahmaduna makkiyuna safiyuna waliyuna nabiyuna makkiyuna ni bi Ahmadul Mbakiyu Ahmaduna aminuna.
Nekk fii ci Mbàkke Bawol, tablu caabi.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Ñoo ngi leen di ñaanal yërmande suñ borom ak njëggalam, barkeb Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi sof sunuy kàddu fii Sëriñ Basiiru bàyyee, te moo doon rek laayante biir ak fàttalante ci bis bu màgg bi nga xamante ni ci lañ jëm, di bis boo xamante ni amut bis buñ koy tëkkaleel. Ab dayoom itam mënuñu koo xam, ndax ki mu dal ci kawam la moo toll noonu. Sëriñ bi nag, li ci Sëriñ Basiiru wax léegi rek, murit yépp boo leen boole woon bañ dank leen bañ doon benn birig, nga teg leen ci balance, jël Sëñ Tuubaa teg ci balance, sëñ bi wat nu. Kenn ci ñun wecciwu ko, kenn kenn ci ñun wecciwu ko, ndax koo fi gis ci ñun ak cër boo ko mën a jox ak loo mën a jort ni moom la lam doon, sëñ bee tax mu doon ko. Te sëñ bi moom kenn taxut mu doon li mu doon, doon lan li mu doon ba pare door taxawal yoon. Moo tax mu wax ni xustu xayaatan la turaari xayri mujisatan baanat li usni xayri. Dund naa dund goo xamante ni du ngeen ci ko gis ci kaneen. Ba ngeen tàmbalee dégg ak léegi, dégg gu leen fi ñu ni diw sàngam ca dëkk sàngam mook Sëñ Tuubaa bokkoon nu ñuy dunde, wala sëñ bi diw lay nirul. Amut ku muy niru ci gaay Yàlla yi. 100,000 yonent ak 20,000 yonent ak ñeent yi suñ borom yabal, seenu nit ku mel ni Sëñ Tuubaa nekku ca, seenu nit ku mel ni Sëñ Tuubaa newu ca. Kook yi nag, bu nu ko Yàlla wërsëgalee, yërmaande suñ borom la ju mu tàbbal ci suñ biir. Waaye li nu ci dal mooy bëgg nañ ko waaye xamuñu ko. Loolu moom dal nañu ci moom, ba tax na war ma ji war suñ diggante ak moom sax joxuñu ko. Loolu feeñ na ci ñun. Dunduñu ko itam, mooy jéemuñu ko roy ci dara, dañ koo tiim rek di ko yéem. Waaye ku képp ku ko ci roy ab bis, benn bis képp nga xëy yow fas yéene roy Sëñ Tuubaa, ñi nga doon àndal ñëpp dañu xam ni soppiku nga. Yow ci sa bopp da nga yëg ni soppiku nga. Moom nag, guddi goog yi mu fanaansee ci dëkk bii nga xamante ni moom la gënoon a bëgg ci pàkki suuf yi, foo ko mës a dégg gan la fa jàppe woon boppam. Waaye moom jàpp na ni Tuubaa la dëkk, tey Tuubaa la dëkk. Waj'al ilaahi maskani Tuubaa abad. Suñ borom, maa ngi lay ñaan nga defal Tuubaa muy samay dëkkuwaay ba faw. Buy tudd Tuubaa sax da koy askanale ci boppam. Yasir rujuu'i li Tuubaaya, na nga jàpp ndal sama dellu ci sama dëkk ba muy Tuubaa. Lu baax lu ne ñaan na ko fi. Rabbis tajib wal tukammil ma nawaytu la daa Tuubaa lati bi ka tub na fi ka bunyaana. Ñaan suñ borom mu mottali li mu yéene ci dëkk bi. Kon nun bu suñ borom dogalee nuy dëkkandooy sëñ bi, di joggi ci suuf si, di waaxu di romb barabam ba di ko tiim, kenn ku nekk war naa nattaat boppam, xoolaat boppam ba xam ndax moom dëgg dëgg nag mat nga dëkkandoo ci kii wala déet. Mooy loo daw wuti Yàlla doyut.
Cheikh Mouhamadul Moustapha moom mii nag nga xamante ni Yàlla dogal na moo mag ci ay doomam, yaroo ci keppaaruk sëñ bi ba am 40 at. Ñi sëñ Tuubaa jaboote moom ku ko ci gën a xam sëñ bi amul. Yàlla dogal itam mu jëkk koo wuutu gannaawam. Kon ni mu doon def noonu la. Bi mu indee sëriñ bi, te ni ko sëñ Basiiru waxe doon lu jafe nag. Xam nga buñ ne sëñ Moussa indi sëñ Tuubaa rek loolu daa yomb. Dégg nga fi kenn ku ci nekk wala ne la sama baay wàcc na dama koy yóbbu Tuubaa, waaye bokkut ak booba. Sëriñ bi def na 15 at njaareem, ñaari yoon la ko mës a génn. Benn bi Xuru Mbàkke la ñëw, bi ci des Ndakaaru la dem, te gouverneur général moo ko woo, te kenn mënu koo déplacé, te booba tubaab yi tëjuñu ko, dañ ko bàyyi ci biir njaareem mu nekk ci biir këram ga. Moom ci boppam xam na ni ci loxo la ne, njaboot gi ko séq xam na ni ci loxo la ne. Bëgg nañ ko fee indi Touba boo xam ne ñoom njaboot gi ñëpp nangu nañoo signé garanté ni day dem yendu bu ngoonee mu dikkaat. Tubaab yi lànk. Kon doonut woon lu yomb. Ba ci bi mu ñëwee Xuru Mbàkke nga xam ni maam Cheikh Anta moo garanté ni bu 17 heures dana ko delloo siwaat. Nga xam ne wax nañu bi takkusaan bi waaj a jot moom daa topp ci gannaaw sëñ bi, saa yu sëñ bi gestoo rek seen Cheikh Anta topp ci gannaaw, mujj gi sëñ bi di ko ree, ndax xam na ni Cheikh mii xelam mi ngi jeexi jaaxa, ndax sëñ bi moom bu ko neexoon ni tëppit wuti Tuuba, te kenn mënu koo kar, kenn mënu koo dëpp te dëppam jotut. Waaye lam doon wax rek naan sàmm ko ak sàmm ñayeeyam, moom da ngay topp ci gannaawam rek, waaye
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Fan ci tamxarit di 19 fan ya la ñëw ci barab bii nga xamante ni nii fi lañ koy ziyaare. Te tubaab yooyu yi ko fi téye woon, seen yitte ak seen bëgg-bëgg ak seen pas-pas doonut woon mu ñëw Tuuba. Waaye sëriñ bi xamoon na loola, ndimbal li ko sun borom defal ak fal gi ko sun borom fal ak ànd gi sun borom ànd ak moom, moo taxoon mu ne akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni. Sun borom moo ma terale sama yaram des ci sama biirum réew, dee su ko yóbbu faneen ngir jariñ maneen réew, ndax wóor na ko ni moom saa nafañ bi la darar la, kiiraay la, kaaraange la ju rëy a rëy, donte noonu xamuñu ko. Kiiraay la, kaaraange la, làqutuwaay la, ab rawatukaay la bu rëy. Guddi goog yi nag la sëñ Moussa waxoon ni juboo na ak boroomam ci képp ku fi fanaan, kennam bëgg ko ko fi fanaane, suñ boroom dana la jéggal say bàkkaar ba nga mel ni liir buy door a judd. Guddi goog yi la sëñ Moussa waxoon ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba guddi gi ashrina muharram, suñ boroom sàkku ko. Képp ku ñëwut màggal sa bakkan la téye, waaye du yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba. Moom kay da ngay gam-gamle la ngay def ak ñëw, la ngay def gënal la ñëw nga toog. Waaye nee na yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba guddi gi ashrina muharram moom suñ borom sàkku ko. Lu tax mooy day guddi far bàkkaar, te ëllëg lu naqari nit ci sa bopp bul jàmbat kenn, jàmbatal bàkkaar, bàkkaara la ko teg. Bu ëllëgee rek lu la dal bàkkaara la ko teg, te bàkkaar du wàlle, bàkkaar du wàlle. Bàkkaar bi nga def lañ lay duuma, waaye bàkkaar bu kaneen def sa yoon nekku ci. Kon ëllëg ku am loola naqari ci sa bopp yaa ko teg sa bopp. Boo gisee fuñ koy saafaraa nag, fuñ koy jéggale, jar na sor dalli weñ di dox ba dàll ya xar nga def tànku nen ba keroog ngay àgg ca barab ba. Moo taxoon mu waxoon ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma te ñëw, soxlawut xaalis bi, ruu yi la soxla. Moo taxoon mu wax ni li ngeen di tontoo saxaar gi mook li ngeen ma jox ma def ci sa poos ñoo yem ci man, ruu yi la bëgg ñu fanaan si. Mooy paas yi ñi paas di ñëw mook addiyee ji ñu ko jox mu def ko ci poosam Ñoo yem ci ñoom, ñoo yem benn wàccuwaay. Demoon ba wax ni sax ni su fekkente ni dangaa am ngànt ba mënoo ñëw, xoolal yoon wa jëm Tuubaa nga aw ca, fu la fajar fekk nga wàññi ko. Suñ borom sàkk na malaaka yoo xamante ni dañuy gàttandu ñi bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw, fu fajar jote ñu jox leen seen wàll ñu wàññi ko. Loolu nag boo koy wax nit day jeexi jaaxa ba xam mën naa nekk wala mënta ne, waaye bu boobaa da ngay xam ni kii gëmut Yàlla, bàyyiwut Yàlla xel. Lu tax? Tabaaraka allasi bi yadihi l mulku wa huwa ala kulli shay'in xadir. Ki mu wax ni moo koy def, kooku tëlewut dara, te Yàlla la wax ni moo koy def. Suñ borom mooy jéggale bàkkaar, suñ borom mooy joxe aw yiw, suñ borom mooy fay. Te nee na tëlewuma dara, te Sëñ Tuubaa dara jomb ko.
Vous écoutez Baol Média.
Kon suñ doxee jëm ca, war na noo xam bu baax a baax bis biñ jëm, dayo bi mu am ngir wàccaay wi ñuy waaj ngir jëm ci, ak buñ àggee ca bis ba nan lañ koy jariñoo. Bokk yi, weñ dee na ci soow waaye xaru reyu ko de, bëgg soow ko rey. Weñ dee na ci soow waaye xaru reyu ko, bëgg soow ko rey. Mooy bëgg soow te xamut nu muy jariñoo ca soow ma moo ko gaañ. Da nga dégg Sëñ Musaa Ka ni Sëñ Tuubaa di maanaam dex, muy misaal sëñ bi di ko tëkkale akuk dex. Ku soobu ne mes bu génnee xam boroomam. Waaye la ci am solo ci wax ja rek dañu ku soobum ndox na xamum ndox, dof bi yeewul. Ndox lewet na te we xatt ci biiram. Ndox booy sangoo ko naan neex na lool, waaye boo ci labee nga xam ne ndox baaxul. Te lab ñaari ñàkk xam ndox a tax ngay lab. Moo tax mu ni dox bi yeewul, ndox lewet na te we xatt ci biiram. Moo tax nu war a xam yan matuwaay lañ war a jël ba àgg ci bis boobu yi nga xamante ne ni bisu far bàkkaar la. Yan matuwaay lañuy jël ba tax nu xam barab biñ koy defee ban wàccuwaay la am. Cheikh Ibra Fall daa waxoon ni Touba dafa jege pays bi, te fu ñuy tinoo dee su fa tooñ, fu ñuy tinoo dee su fa tooñ, te Touba dafa jege pays bi. Nun nag danoo jàpp ne xëy na dëkk bi moog yeneen dëkk yam, suuf si moog yeneen suuf yépp yam, lu nu neex la ñuy sol, lu nu neex la ñuy wax, lu nu neex la ñuy def. Daanaka xàmme wuñ ko ak faneen. Toujours damay wax ni boo demoon Caaroy gaare fa camion, boo leen indee fii daanaka doo leen xàmmee ak sunu nit dëkk bi. Waa dëkk bi fi mu doon, boo ci doon camion dem ba Caaroy nga wàcce leen fa, doo leen xàmmee ak waa Caaroy ci ak col, ci aw waxin, ci ay démarches. Sëñ Moussa moom mi woote woon nag, mag ñi àndoon ak moom doon jëfit, lañ doon jëfante ak moom lépp gannaawam nettali nañ ko. Kon amut lu nu ci ump loo xamante ni dañ koo xamut, luñ ci def ci suñu bakkan lañ ko teg. Bi muy woote Daa wax ni dama bëgg daje bii ñuy daje fàttali nu sunu daje ëllëg yomal xiyam ci kanam suñu borom.
Baol Média FM.
Nu fàttali ko ni bis penc dana am, ni ñuy daje dana daje ñun ñëpp ci kanamu sunu borom. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Sunu borom dana nu groupe ñun ñëpp ci kanamam. Kenn ku nekk ci ñun Yàlla dana wéet ak yow ba nga jàpp ne yow képp la bind ci jàmm. Li nga xam ne yow képp yaa ko xam sa bopp, kenn xamu ko, di ko nëbb, bu ëllëgee dañ ko yulli ci digg penc ma. Moo tax lu waay di def na doon lu leer, lu mu xam te mu sukkandiku fu dëgër. Moo tax mu ni bis bi dama bëgg mu fàttali leen sunu daje ëllëg yomal xiyaam. Mooy bis bi itam daa bëgg ñu ci fàttaliku bis bi Sëriñ Tuubaa laxase dellu ci yërmande sunu borom. Yooyu mooy principe bi tax mu woote. Mu woote ko nag ci njàngum alxuraan. Njàngum alxuraan mooy lépp lu waay man ci jàng alxuraan te sellal ko, sëriñ baa ngi la koy sant. Santaane boobee mu santaane woon mooy wéy ba léegi. Fàttali rekk lañ ciy def, du santaane bu bees bu ñuy santaane waat. Fàttali dong lañ ciy def. Jàng xasida, xasida yii nga xamante ni sëñ bee ko bind di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lu mu am ci la ko jëlee, mooy kéemaan gi gën a rëy ci moom. Sëñ bi julli géej géej boole ko gaynde Dem ci tukki baag yooyu yëpp dara rëyu ci moom, dara rëyutul ci moom.
Baol Média FM mbégte la ci biir Bawol.
Li rëy ci moom mooy li mu waxal boppam: karaamati xattu yeddi, sama kiimaan Xar baaxam mooy mbindum ndijooram mii, ni mu baree ak ni mu amoo solo, ak mbind mii mu wax ni lu dul alxuraan ak hadis moo gënal suñu borom, mbind mee ko gënal suñu borom ci ñu dul ñaar yooyu, ñaar yooyu rek ñoo ko féete kaw. Ak bernde moo tax ba mu koy tàmbali, sëñ Modou daawut 28 nit. Loolu itam ab lim la boo xamante ne ni sëñ Tuubaa moo xam li ko ci suñu borom dëxëñal. 28 moom sekkareb sëñ Tuubaa boo xamante ni moo xam li ko ci suñu borom dëxëñal. Tuubaa gi boo koy lim araf yi 20 araf la ak juróom-ñett. Wax nañ léegi ci mbiram mu mujj la ko teewee 28. Bi muy laaj jumaa ji te wax ni képp ku ko joxe mooy sa njot ci sawara, 28. Ca la wut ñeent ñu mokkal alxuraan ñoo xam ci biir barab bi lañ toog, kenn ku ne toog ci koñ jàng kaamilub alxuraan ba xatmu ko. Mu wutaat 12 ñoo xam ci mihrab bi lañ nekk, fi imaam bi taxaw, kenn ku nekk ubbi ab kaamil tàmbali ko ba xatmu ko. Wutaat 12 yoo xam ne ci biir jumaa ji la leen tasaare, kenn ku ci nekk jàng ab kaamil ba xatmu ko, muy 20 kaamil ak juróom-ñett. Koñu jumaa ji ñeenti koñ la, koñ bu ci nekk kuy jàng jës bu, kuy jàng muwaahibu, kuy jàng muqaddimaat, kuy jàng miimiya. Yooyu itam ay xasida la yoo xamante ne ni sëñ bi ci doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li des ci nit ñi, ñi nekk ci istixfaar, ñi nekk salaatu ala nabi, ñi nekk néewut ni 20 ñooyu ak juróom-ñett képp ñooy jàng alxuraan, waaye daa am lu mu ca soxla woon loo xam ne ñoom la ko doon defloo, waaye téewut mbooloo ma fa daje woon ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa nga ca la nga man. Ñi mën a wàccee kaamil la ngay wàcce, ñi mën a jàng xasida ngay jàng, ñi mën istixfaar ngay jàng, ña ca des ñoo nga ca bernde di ko toppatoo ngir jox ko nit ñi. Boroom xam-xam yi di laa biire ñi xamut, mooy fàttali nit ñi seen diine, fàttali leen tom bi Sëñ Tuubaa, fàttali leen ak jubloom akum njàmbalem. Ñi suñ borom defal kàttan wërsëg ñu dimbali néew ji doole yi. Moom mi nga xamante ne ni booba baatub yoon wi ci loxoom la nekk, mu bind ab discours dénkaane, fàttali nit ñi li leen fi bàyyi te mooy jaamu Yàlla, li tax suñ borom indi nu fi, fàttali nu ndigali Sëñ Tuubaa yi. Te booba li ci gën a rëy mooy jumaa ji, mu koy soññe. Leetar boobu mboolem mag ñi dañ ko daan sotti, bu ñuy ñibbi moom la ñuy delloo, ndax boobu communication demewut nii. Kenn ku ci nekk boo delloo ca dëkk ba, ña màggal siwul woon nga dajale leen, jàngal leen discours sëñ Moussa boobu yi, wax leen ni leen ni lii la wax, lii ay fàttali la, lii ay ndigal yu bees la, lii ay soññe la. Noonu la ko daan defee. Mag ñi naka jekk noonu lañ ko daan defee. Muy bis boo xamante ni ni bisub far bàkkaar la, bis la boo xamante ni ni bis bu rëy rëy la. Nii ko sëñ Basiiru doon waxee léegi, sëñ Muntaxa mii fi nekkal sëñ Tuubaa moo wax ni wóor na ko ni keroog ba sëñ Tuubaa di waaj, ku fi baax diggante asamaan ak suuf yaa ngi waaj
Baol Média FM.
Ba mu tàbbi këruk àjjanaam. Te
Vous écoutez Baol Média.
Fees na itam ci mbindum sëñ bi nag, xasida goog yi muy def tawassul ci xamsatu rijaal, mi naan: yaa rabbana ilayka asqu xaali bil Mustafa wa xamsata rijaali, asayxil xaws xaadiril jilaani haisil ulumi wal irfaani, suma abi yasid al bastaami aarifil mubajjalil humami, suma tayfura ibnu Isa al aali, suma abi xaamid al xazali, xaamisuhum maaruful karqi al jihbisil muqaddamil wali. Boo demee ba ci biir waay waay daan ihdirhumu inda mamati xada, ihdirhumu la wax, teewal leen, inda mamati xada, su sama roog yi tàggali ko sama yaram nañ ko fekke, nañ ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ak juróomi góor Yàlla yooyu yi. Am na faneen foo xam ne dañ wax ni inna allasina sahidu fi lmaaraka mujahidina kullu abin musrikin liya nawalun kulluhum yaxbitu ni wa kullun saairun li watani. Mu ni mbooleem ñi nga xam ne dañoo dee ci jihaad ci lislaam, moo xam xeex bu ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, wala xeex bu ñu xeex gannaawam la, seen bakkan des ci. Nee na ñoo ñëpp ñee nañ ma ci cër bi ma am, cër bi ma am ñee nañ ma ci torop. Te nee na ñoom ñëpp danañ ma siyaar si sama dëkk bi, danañ ñëw siyaar si ko fii mu tëdd. Loola ci bis boobu yi nga xewe. Sakarani rabbi inda jundihi, suñ borom sant na ma ca kanamu armem ba.
Raamu siyaarati min indihi, ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa seen borom ndigal ngir siyaar si ma. Raamu siyaarati min indihi, nga xam ne ci suñ borom la ñuy jóge ñaan ko ndigal ñëw siyaar si Sëñ Tuubaa. Bis bi yu baree baree ci ne baatin nag daa bokkut ak saayir, bokkuñu. Ñi ñu suñ borom dimbale woon ñu doon ay nit ñu way xam te ragal Yàlla te suñ borom defar seenu gis-gis bu sori, ñoo nu dimbali.
Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol,
Ñi nga xamante ne ni bëti kese lañ yor di xool nag, lu xumb la ñuy xool, waaye maa ngi leen di xamal ne dëgg gu ñuy raj-raj loo amul, amul fenn. Genn dëgg gu ñuy raj-raj loo amul. Foo gis nit ñi defar raj-raj loo rek, ñaari aw fenn fa ne, waaye ak dëgg moom deesu ko booxante mukk. Jàkka yi dañuy ŋàlli bunt yépp, takki rajo di nodd bay bëgg a dee, waaye jenn jàkka du fees. Jenn marché boo dem ci nit ci kaw nit la, ndax wutub dërëm, te dërëm yi wóorul ba xam da nga ko jariñoom déet. Bu fajaree dañuy nodd ba dee, ay Yàlla sala asalaatu xayru mina nawm, waaye li ëpp ci nit ñi boo ko xaajee fukki xaaj juróom-ñeent yaa ngi wàttaral ci kaw lal yi. Ñépp gannaaw julli suba la ñuy julli, te dara warlu ko lu topp seen bakkan. Genn dëgg rek boo xam ne dañ koy raj-rajloo amul. Moo tax bis bi ak jagle la, xaas la ju suñ borom denc. Gis nga li doju jamaa gën a doju carrière, loolu la bis bi gën a yeneen bis yi ci des.
Vous écoutez Baol Média.
Bari na ñu dund ba dee seen bët mus sa tege ci jamaa, dañ koy dégg rek. Te wenn tojitu jamaa moo gën fanweeri camion yi xëy rek bu ñuul wala bu xonq bu mën ci doon rek, wenn tojitu jamaa ko gën. Bis bi noonu la mel, waaye dafa biiree. Nit ñi nag lu fees lañ xam, lu xumb lañ xam, lu xoy-xoy lañ xam, lu bari raj-raj loolu lañ xam, loolee leen jaral lu ne. Waaye bis bii daal bis la boo xamante ne ni bisu far bàkkaar la. Te ki ko doon wax juboo naa ci ak saa borom la wax, te wóor na ko ni bis pénc dana taxaw, te ab jaamub Yàlla la, te wóor na ko ni Yàlla dana àtte te dana fay. Kon li mu doon wax xam na ko. Nun noo war a góorgóorlu bu baax a baax, laxasaayuwaat, takk suñ ndigg, fas yéene sellal suñ kemtalaayal kàttan, te sellal googu ñu fas ko yéene dëkkee ngir barab suuf sub tedd si ñuy joggi. Te borom baraag bi nekk nii ci suñu wet, nga xam ne wóor nañ la boo yuuxoo xaaju ca kaw képp, boo ko defee mu dégg sa baat. Nu war koo rus, rus Yàlla te wan àdduna gannaaw. Yeneen lu dul loolu amul njariñ. Waaye bis bi daal noonu la ko doon taxawee. Suñ borom defal nañu ci xaas ba ñëpp bàyyee nañu ko, waaye nu téye ko. Loolu Sëñ Muntaxa doon wax barki démb ci jàngum xas ni lu ma ci góobe gar ko, bis bi itam lu mu ci góobe gar ko. Bari na ñu naan bis bi waree su koo màggal, bisum naqar laak bisum nangam la, waaye ba ñuy wax ni bisum naqar la, Sëñ Muusaa dani du ca Sëñ Tuubaa, du ca Sëñ Tuubaa moom. Sëñ Tuubaa moom du bisum naqar ci moom. Te it nag li wér ti wër mooy naqari daaw, naqaru daaw moom du ma tee bëgg ren. Man laa wax de, naqaru daaw du ma tee bëgg ren. Kenn ku ci nekk ba nga ñàkkee sa bàyyit ba bis ba del siwaatee fi mu ne, waxuma la sax ba bis ba del siwaaye, ca bis bu njëkk ba rek ca nga dem dalal an jënd foofu nag, mu wóor la bu góor gi déewuloon tey doo añ ak ndawal. Kon bis ba bu fekkee bisum naqar la it, bari na ñu doon mbégte ci ñoom. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa
Mu ne ko mag lépp luy yokk ay nelawam di yokk ak bëgg lekkam saytaane la. Mag mu commencé gis bi jaww, lépp loo xam ne day yokk say nelaw di yokk sa bëgg lekk saytaane la. Ndax mag moom benn tànkam ak ci pax bi tey ci biti, te wóor na ko ni bi ci biti mooy fekk bi ci biir. Mag moom jantub timis la, ku soo mu so, ku sowut mu so. Lu mu yittewoo lu dul jaamu Yàlla rek ay caaxaan la, ndax ma ngay fooyee boppam. Lu mu yittewoo lu dul jaamu Yàlla ma ngay fooyee boppam. Mook ndaw lu toll ci jàng ak jàng métier yam laneen loo ko seen mu nekk di lëcc lëcc lëcc, ma ngay fooyee boppam. Ay caaxaan rek la. Ndaw lu toll ci jàng ak jàng métier, comme nii suñ gone yi commencé jógtee, nga xam ne léegi dañoo xotti mbubb mu mag rek, léegi yow sa dool jàpp ne léegi durus rek moo war a doon sa métier. Mag ñi la dàqoon a durus fopp dañ ko boole woon ak i tool. Suñ doon nag boo ko waxee ñu ne waaye dafa contre xas day dal ci kër, déedéet. Phénomène bu bees la rek buñ fent, waaye dañ ko war a booleeki liggéey. Ya benn waaye ngi lay romb di toog ci place boo xam ne la muy durus ci xasida, bu la ko waxoon nga ni ko déedéet, loolu mënta ne. Kon saa si amut solo, li am solo mooy baatin bi ngay def te Sëñ Tuubaa tax. Da ngay gis ni lenn li ñenn ñi àdduna daal la ci seeni loxo, mënatuñ ko lijjanti, ñu far daal jëm ci kenn wan nit ñi ni dama dëddu àdduna, dëdduwul. Bala nga koo na xam nga jox ko capital.
Ngay xam ne dëdduwut àdduna, àdduna lëj ci kawam, daa jaaxle, xamut fu mu jëm. Noonu nga gisee fi mu ni ku wër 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 amul benn pexe, mu laxasaay waat ne day engagé waat, damay dellu ci daara ji. Delluwaat ci daara ji njëru ko, àdduna la xool ko, xamut bunt bu muy jaar bu mën a lijjanti ko. Léegi daara ja gën a noppale parce que xasoon na ko miin ba pare dem tëdd. Yooyu rek la. Nit ku bàyyi àdduna ak kuy wut àdduna daa yomba xàmmee. Ki soxla àdduna, ki bàyyi àdduna soxlawut daray àdduna. Waaye da ngay gis fi mu doon ni gone di la jaay ne la damaa bàyyi woon àdduna gannaaw, amatuma ci soxla. La lay xamal ne du dëgg mooy bu ngeen delloo léeg-léeg mun saa yi daal lii moom kañ laa koy jël si. Xam na ni yim solo ngi bëgg a xar te soxla na yeneen. Wala saa yi mbubb mi de mën ko ko jox, wala sax ñaare saa yi jox ma mbubb mi ma dogal la. Waaw, jox ma ma dogal la, dama lay xaaj ci barke xasida yi, xasida yow da nga ko moom. Maa ngi yow ci yem, alal li sëñ Tuubaa la, li nga doon ci sëñ bi laa ci doon. Ay nax la, ay phénomène la rek yu ñuy utiliser. Maa ngi yow ci yem, te dara tegu la loolu lu du démissionné goo démissionné ci àdduna te jóge goo fi. Loolu la, loolu li Sëñ Blaat di wax. Sëñ Blaat dañu àdduna boo ko yanoo da lay get, soo ko waccee mu alag la. Nee na àdduna boo ko yanoo da lay get, ndax daa diis, bopp du ko yano, am xel a koy lijjanti. Boo ko wàccee mu alag la. Fi mu doon ñooy ñëpp fi mu doon nii àdduna da leen di alag parce que am luñ soxla.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Bëgg naa waxtu wu ci ne ma paas, léeg-léeg saa yi dañuy dural dara sàng may ma paas ma dem. Te ma liggéey terewuñ la liggéey, xas day néewuñu la mënta ànd ak liggéey, néewuñu la mënta ànd ak métier, néewuñu la mënta ànd ak nangam. Doo ma liggéey, saa yu ma bëggee dem làmb sama poos dem, bu ma soxlaa bopp daggal ko sa bopp, mais mu bokk ko wéer ci kaw nit ñi ba pare di leen wan ni leen ni damaa wan àdduna gannaaw. Boo wanee àdduna gannaaw, yooyu du dëgg, ay caaxaan la rek. Moo tax mag ñi jàngale nañ ci lu ne. Sëñ yëpp laa nee na àdduna nii nga koy def, da nga ko naan nikk téye di dox ak moom, boo sonnee teg ko ci suuf, boo noppaloo jëlaat. Te nun ñëpp noonu la ñuy dunde. Léeg-léeg nga gis waa yoo xam ne fu mu ne day tegal ay fan di toilette, waaye léeg-léeg nga gis ko mu sol lu téyem nga delluwaat ca daanu kër nga wax ne ah saa yi man daal fi mu doon ñëw àdduna moom mooy jekkati dikk na rek, léegi mën ma cee génn, léegi bu ma féexee tuuti yoraat dox dara daal di commencé waat. Noonu rek lay doxee. Kon sëriñ bi wàccoon na ak ñun fi mu newoon, leer na, yar na ak njaboot ak i mag. Leneen luñ fi gis gannaaw bi luñ fent la, bokkut ci yoon wi. Yoon wi moom lislaam képp la, loo ci seen lu dul lislaam bokkut ci yoon. Rax yi nag bari na, rax yi bari na, bari na, bari na lool lool lool, lu ci dugg si loo xam ne bokku ci. Bari na it fi mu ne nii ñu ci ay mukallaf yu ci ne di ci yëngu di tuddoo sëñ bi, te bu sëñ bi del siwaatoon dañ leen seen làmmiñ bu mu tuddee saw tur, ndax wóor na ko ne lañ ne du moom. Ay caaxaan rek la, bis bi set ñu gis ko, parce que ñun li ñuy nattee duy nattukaay, li ñuy nattee duy nattukaay. Nit ñi dañoo defaroogut, nit ñi bari nag, foo woote mu xumb. Fi mu doon màggal Tuubaa da ngay naan yu màggal gi kay moom ni mu xumbe moom ay gone yi kese ngay gis nag ma gone yooyee fi mu doon ñooy feesal stade ba ca làmb ja, concert yi ñoo koy feesal. Nga xam ne liggéey bi moo doon defar gone yi bañ mën a tàggoog yee. Da ngay gis Youssou Ndour muy tëgg moom yàgg mu tëyëb galanam ni ku yaakaar Sëñ Tuubaa yëkkat sa loxo, nga gis ñëpp yëkkat. Nga gis mag mu toog fee di yow naan cey Sëñ Tuubaa moom de bu ko Iblis jëkkee ci col gi sëñ bi jiitu nañ ci xol yi. Booba xol Sëñ Tuubaa néewu ci, xol boobee di foo sëñ bi néewu ci. Sëñ bi fowut foluwut anta koy fo. Dañoo xam ne xamut fu sëñ bi ne. Sëñ bi fu dul Yàlla boo ko fa wëree doo ko gis. Fu ñuy caaxaan ne Sëñ Tuubaa amu fa soxla. Wala nga gis mbërum làmb ñuy bëree ñu naan mbër mi nee na sëriñam Tuubaa la ne, mu koy waxal boppam sax ba pare nga gis supporter ñaan dañ koy jàppale ndax ci yoon wi la bokk. Fan la bokk ci yoon wi? Yaa ko boole ci yoon wi? Xanaa aw làmmiñam ma ko boole ci yoon wi, waaye bokk ci yoon wi yombut de. Mënees na ko wax ci làmmiñ de, waaye yombut.
Baol Média FM.
Yombut. Sëñ ba Lamine Diop Dagana daa wax lu am solo, daa wax ni ba ma tàmbalee ànd ak Sëñ Tuubaa ba bi ma ko noppee gis mosuma dégg mu wax lu neex. Ba ma tàmbalee ànd ak moom bi ma ko noppee gis mosuma dégg mu wax lu neex. Am ci teel bi ko ni Sëñ Tuubaa wax na lu neex, mu ni ko lu mu wax, mu ni ko kullu muridin bi yàllu su yasaad. Sëñ Tuubaa nee na képp ku aju ci man da nga texe te sori nga lépp lu ni lor. Mu ni ko loolu yi ma tax a tiit nag, damaa xamagul ba xam aju googu nangul na ma ko wala déet.
Loolu li ma tax a tiit. Waaw, li ñu wax ni moom lañ ci sëñ bi, bu nu ko sëñ bi nangulee amul problème, waaye dañoo xamul ba xam ndax sëñ bi nangu na ko wala déet. Loolu moo mat a bàyyi xel. Mooy dañuy naxante rek, dañuy xam ne jataay yi ñuy wër sëñ bi ak yi ñu ko dul wër. Am na jataay yoo xam ne ku fa dem boo fa yàggee tuuti dana la fekk baa nga fekk, waaye am na jataay yoo xam ne wóor na la boo fa demee Sëñ Tuubaa ñëw. Daa am benn teel bi murid boo xam daa dem ci benn baar fekk fa photo Sëñ Tuubaa buñ fa wékk, mu xeex ci ne photo bi day génn baar bi, ba indi ci ay jafe-jafe, ba yoon am ca, ba am ca kàddu. Ñu ñëw wax ko Sëñ Blaat ngir bëgg mu def ci intervention. Sëñ Blaat dañ leen doo ca ŋax ba mu ko woo ba mu ñëw, dañu ko billahi lazi la ilaha illa hu, benn tomb ci Sëñ Tuubaa boo ko amoon photo boobu sa bët du ca tege, ndax fa mu dem lañ ko yëbalu. Murit bu dem ci baar di fa xeex ci photo bu Sëñ Tuubaa bu mu fa ne, lañ waroon a wax mooy lu muy wuti ca baar ba. Waruñoo wax photo bi ne ci biir baar bi, moom ma fa dem lañ waroon a wax lu mu fay wuti. Dañ koo demluwul foofu. Moo tax nit ñi dañoo war a xàmmee, dañoo war a xàmmee. Fi mu toll nii murit yëpp bu nga jëkkee wax dañ naan waaw, ndax photo wër na ne ca baar ba, photo ba wër na ne ca, waaye moom ma fay wax talaxe ba gis photo ba, moom foofa du wàcc waayam. Foofa du wàcc waayam de. Moo tax nit war nay laaj boppam ñeent, mooy may kan. Soo xamee sa bopp xam Yàlla. Yi ñuy wax yépp dañoo desee xam Yàlla rek moo tax. Yi ñuy wax dañoo desee xam Yàlla. Muy dëkk bi lu ne ngay dégg, ñii day dégg ñi naan Alxuraan xasida ko gën, ñii naan Sëñ Tuubaa bind Yàlla, ñii ñooyu ñëpp dañoo xamul Yàlla rek. Xamuñu seen bopp, moo tax Yàlla réer leen. Boo xamul sa bopp Yàlla réer la. Waaye kooku du kenn. Kaneen koo fi mën a tudd ak dara ji joo ko mën a jox, bis dana ñëw aw weñ dana tas dal ci sa xef bii te doo ko dàq, te néew doolee tee nga mën ko. Koo fi mën a tudd nag laa ak ko sa xel mën a daj la bis dana ñëw dana tëdd aw weñ dal ci xefam bii te du ko mën a dàq, te néew doolee tey mu man ko. Kooku xam nga ni boo ko doon wax Yàlla wóor na la du Yàlla moom. Moom ci boppam xam na ko. Lu teewoon mu weddi ko ca ba muy man nag laay wax. Bañ ne ko yow mën leen déedéet du man de. Waaye da nga naan xéem rek, gaa yi di la yanu rek di jànk jànk, waaye bisay ñëw nga xam ne doo kenn. Ndax adduna moom lu mu la mën a may ci toroxal la lay mujj. Lu mu la mën a may rek boo fi yàggee tuuti mu toroxal la. Dara ju jum la mën a may laa la boo fi yàggee tuuti, bu Yàlla gawul ak malaanum suturaam, adduna dana la toroxal. Ndax day mujj fi nga tëdd, boo bëggee dem wanag fi nga koy demee, boo bëggee saw fi nga koy def, lépp fi nga koy def. Day mujj naan nañ ko wàcce lal bi ndax tëraayu suuf a gën a sedd. Mooy ab mat laa des ko mënta fóot, mëne su ko weer. Suuf si nag loo ci mën a def it mën nañ koo am sotti ci barseneen suuf su bees tëral fa. Loolu rek a tax ko ñaan tëraayu suuf a gën a sedd. Ndax day mujj moom fi nga tëdd moom fi ngay defee lépp. Loolu nag sutura su xawee ko la. Te adduna foofu dong lay mujj ak yow. Moo tax bu ñu la joxee loo moomu teel koo delloo. Yàlla rek kay def. Moo tax ab jaam war naa laaj boppam may kan. Boo xamee sa bopp xam Yàlla. Soo xamee Yàlla da nga xam lim la sant, te Yàlla lim la sant danga cee war a ne. Boo ci newut bis dana ñëw da nga ko rëcc. Tribunal yu bon yi rek boo ci duggee dañ naan fay leen appareil. Kenn ku ñemee jekki-jekki ne rellet te gaa yi waxuñu la jëlal kàddu amul. Boo koy def gaa yi di la bank ci biir. Sa kantuma nag foo xam ne suñu borom a fa ne. Ëllëg yomal xiyaam ku Yàlla joxul kàddu fa nga tëdd doo fa jóg. Koo mën a yaakaar nag ku mën a doon rek doon suñu borom. Nit ñi nag dañoo jàpp ne ëllëg yomal xiyaam Yàlla day taxaw ne Sëñ Tuubaa taxaw ne, bu Yàlla waxee sëñ bi ni ko déedéet loolu nangam ak nangam. Demee wut noonu de. Ak ko warmaal Yàlla te ragal ko. Ak ko warmaal Yàlla te ragal ko. Sëñ Moussa daan na ko ñu wax sëñ Ibra Ngoone Njaay jëm ci Sëñ Tuubaa. Bi ñu demee ba ci kees bu njëkk gi sëñ Moodu sumbi ay dàllam, sëñ Ibra Ngoone ŋàbbal ko dàll yi toog foofu di ko xaar. Sëñ Moussa
Baol Média FM daal mbégte la ci biir Bawol.
Sëñ Ibra Ngoone nee na ñu ñëw woo ma ni ma kaay wuyu sëñ bi. Nee na ma ñëw daal di nuyoo, rocci ndànk demaat toog di xaar sëñ Moodu Moussa. Mais ba sëñ Moodu wax ak sëñ bi li muy wax ak moom ba pare, ne bi ma ñëwee damaa fekk sëñ Moodu ni mu sëggee, sikkim baa ngi tege ci bëtu woom bi. Sëñ bi toog. Nee na bi mu génnee ma ànd ak moom ba ci pénc mi ma tegal ko dàllam, sëñ Moussa romb dàll yi jàll. Ñu demaat beneen yoon ma tegaat dàll yi mu rombaat ko. Mu demaat beneen yoon ma tegaat ko dàll yi, sëñ Moussa rombaat dàll yi. Nee door ni gisub taxaw ni ma Ibra Ngoone, ma ne ko Mbàkke, mu ni ma kii nu jóge La ko gën a xam moo la ko gën a ragal. Sëñ Tuubaa mii nu jóge, mu ne ko kii nu jóge, ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal. Sakkantuma nag Yàlla mi ko bind, sakkantuma ak Yàlla mi ko bind. Dañ ne Sëñ Tuubaa mii nu jóge, ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal, sakkantuma nag Yàlla mi ko bind. Kon boo gisee gone yi këll këll Yàlla, da ngay xam dañ koo xamut, waaye waaw, te Yàlla mat naa moytu de, dara sëfu ko, dara da ko sëfu dara. Maanaam bul jàpp ci kenn mbaa nga wéeru ci kenn ba tax ni Yàlla du doxale. Loo jàpp ni dana ko def rek, da ngeen di yàggut, waaye bu ngeen yàggee tuuti rek nga xam ni dara sëfu. Bu ngeen yàggee tuuti nga xam ne dara sëfu. Mais Yàlla dara sëfu. Waaw, boo gisee ñaari weer yi nii mu jëflante ñun suñ kër Daaru Xudoos gi, nga xam ne dara sëfu, dara dara sëfu. Boo ko tegee nit rek da nga jóg, amul ay sentiment, ku mat a moytu la. Moo tax nit daa war a laajte moom mooy kan pour jéem a xam boppam. Boo xamee sa bopp xam Yàlla, boo xamee Yàlla da nga góorgóorlu ci lim la digal. Kenn mënta dox sa digg ak li la Yàlla digal, ndax bis bu Yàlla rëq sa ndigg kooko dafa jege. Beneen bi ci des mooy nit war naa laaj fi ma ne fan la, fii nga ne fan la, àdduna la, da nga fiy sax saxoo fi, da ngay dem. Luñ la fiy defloo daam, luñ la fi doon defloo, yaa ngi ca wala nekkoo ca. Boo laajtee fii ma ne fan la rek, da nga xam ne gi loo fi noo fi war a nekk. Doomu aadama war naa laaj boppam fu ma jëm. Ginnaaw fii doo fi toog, war ngaa laaj foo jëm. Mooy yemal xeyam nga jëm. Yemal xeyam boogee ma jëm, war naa laaj ku ma fay fekki kan la.
Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol, tablu caabi.
Ka ma fay fekki kan la? Yemal xeyam fi mu doon du amum lëj, ndax kenn koy lijjanti muy Yàlla. Fii nag du lijjanti ko, ndax ku ne dañ laa bàyyi sam xel, kenn ku ne jàpp ngeen yaa gën a muus sa morom. Moo tax du lijjanti ko. Fexe moo tër waaye tiri ko jaar fee, kenn ku ne ah day jaay muus rek, da jàpp ni moom a gën a yow. Moo tax àdduna du lijjanti ko. Suñu borom doon waaye ëllëg yemal xiyam moom kenn rek, kenn képp koy lijjanti. Moo tax du lëj. Moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax a baax, mat naa góorgóorlu. Nit ñi nag daanaka réeraay gi da leen ñàkk a jàng gi. Sëñ Tuubaa benn victoire rek la nangul seytaane, benn jaxasoo gi mu jaxasoo ñoom ñëpp, benn rek la ci nangu, te mooy ñàkk jàngu murid yi, te seytaane ko def. Wa min makaidi laini l mujrimi saddul muridina an taallumi. Bi nee na bokk na ci pexe seytaane yi nga xamante ne nii bi ma ko daaneel xuri na ma, muy ñàkk jàngu murid yi, seenu ñàkk jàng. Ndax bari na lu la nit di wax loo xam ne da nga xam ni kii daa jàngut moo tax muy wax lii muy wax, waaye bu jàngoon du ko wax, xalam du ko xalaat. Boobu victoire rek la Sëñ Tuubaa nangul Iblis.
Baol Média FM.
Te am na ko ci moom. Ndax murid yi boo waxee ñu naan la Sëñ Tuubaa néewut ci ñaari fegg, Sëñ Tuubaa néewut ci ñaari fegg, waaye li mu bëgg nu xam ko ci ñaari fegg la ko def. Faaw ñu dellu ci téere yi. Te sëñ bi ay nu doon julli dong la bëgg, doon ay jaami Yàlla ak xam ñuy jaamu Yàlla te teg ko ci sunna képp la bëgg ci ñun, soxlawut ci ñun la ne. Bi muy sonn ci njaboot gi di leen yar, loolu rek la jublu woon, mooy bëggoon fee bàyyi ay référence gannaawam képp. Moo tax mu waxoon sëñ Maxtaar Bintaloo ni ko Maxtaar, mu ni ko Mbàkke, mbaa mu ni ko mbaa du ngeen jaamuy xëram. Sëñ Maxtaar ni ko Mbàkke, yow ku la xam du jaamuy xëram. Mu ni ko Maxtaar, ndax xam nga luy jaamuy xëram? Mu ni tekk. Mu ni ko Maxtaar, mu ni ko bu ëllëgee ngeen gis ko yor sama sant wi, ngeen di ko màggal ni ngeen may màggale, te li Yàlla digle defu ci dara, li muy tere bàyyiwu ci dara, koo def yaa ngi jaamuy xëram. Loolu mooy jaamuy xërëm. Te looloo ni gàjj ci suñ jamono ji, moo ne gàjj fi mu doon da nga jub nit fi mu doon ni summi say dàll dara, banque sa loxo dara jox ko, tourné fee daan ne ah saa day taxawal rek, gëmul dara. Yow li nga joxe amoo ci dara, boole ko jële nga fa bàkkaar, ñàkk nga sa alal ba pare ñàkk saw yiw, kenn koo teggi woon te dem. Waaye moom mi ngi jàpp ne danga koy màggal léegi, yow li nga jàpp ci sa xel, wala nga ne ah naa ko sujjóotal rek fi mu ne boo ko sujjóotul mu génn ci man, nga xam ñi mu ko jox benn loxo, ndax boo ko sujjóotul mu génn ci yow. Fi mu ne ndaje yi boo ci duggee, boo bëggee ñu xàmmee la rek, doon nuyoo benn loxo, boo nuyoo benn loxo nuyoo rek, fi mu ne boo demee ñu ko basal saa kii moom ku mu doon, ñu defee ni murit bu démissionné nga. Te du loolu, du dara ji ñu joxee du dara. Kon faaw nu jéem a góorgóorlu Del siwaat xoolaat Sëriñ Tuubaa mi doon ñëw, mi ñëwoon, li mu indi woon lu mu doon. Sëriñ Tuubaa mi ñëwoon, damay wax ne jamono ji Sëriñ Tuubaa doon dikkee, jamono jooju del siwaat na. Fi Sëriñ Tuubaa fekkoon jamono bi muy ñëw, jamono foofu la tollaat, muy réer gi ak nit ñi topp gi ñu topp seen bakkan ak gannaaw gi ñu gannaawal diine, nga xam daanaka jaamuy xërëm la ñuy def. Loolu foofu la jamono tolloon tax Sëriñ Tuubaa ñëw. Léegi nag foofu yi nga xam ne moo taxoon Sëriñ Tuubaa ñëw, li Sëriñ Tuubaa indi woon lañ war a xoolaat teg ko ci kaw taabal ji. Te fi mu doon nii kat ni nu mel kës ñu di ko jàmbat ñooy tane suñuy doom. Loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Te dara du ko war lu nag ñu delluwaat ci téere yi xoolaat mbindum sëriñ bi, ndax sëriñ bi kat li waxoon mooy digal naa képp ku aju ci man nga jaamu ji Yàlla sa borom. Kon wàccoon ak ñun, tegaat nag ni warul naa leen bindal leen téere yi ngeen koy def, te téere yi moom bind na ko. Kon lu des ci ñun la des. Daa bari lu nu ump nag, moo tax mooy dañuy wax rek te kenn du weddi. Ñenn ñi dañoo xam liñ xam jàpp seen bopp. Li sëñ Basiiru daan wax rek, sëñ Basiiru sëñ Tuubaa daan wax ni yoon wi nangu na yeew waaye nanguwut yeete. Yoon wi nangu na yeewu waaye nanguwut yeete. Fi mu doon ni am na loo xam ne boo leen ko doon wax fi mu doon ni fii la ñooy daal di daggu saaga riir wuti woon daal kii sëñ daa gëmut sëñ bi, te fekk loola mooy sëñ Tuubaa. Mooy nit ñi ay caaxaan lañ bëgg ak ku leen nax. Su ko defee nag la ma gëstu ba xam ne dëgg dëgg lii yoon wi léegi damay beru fee di ko dund. Boo ko defee ñoo ah saa de moom fi mu ne nii moom gëmatul dara.
Vous écoutez Baol
Fekk ñoom liñ gëm loola moo dul dëgg. Moo tax mun yoon wi nangu na yeew waaye nanguwut yeete. Mooy da ngay xam li nga xam.
Ne Yàlla daa bind ñett, dellu sàkk ñett, fab ñett def ko ci ñaar, déglul ma ràññale leen. Nee na Yàlla fab ñett nag def ko ci ñaar, déglul ma ràññale leen. Mooy doomu aadama ak jinneeg malaayikatu. Mu sàkk bànneex, naqar, am xel te séddale leen. Nee na bàyyi ma am na naqar, am bànneex te ñàkk na xel. Malaaka am xel te bànneex ak naqar amu leen. Moom doomu aadama nag, moom nag ñett yépp la am, ngir am na xel, naqar ak bànneex it boole na leen. Moo tax tey bàyyi maa ngi ci suuf, malaaka nekk ca kaw, nit toog fi suuf.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Xam ba bàyyi ma la te am xelam man na caa dab ñee ba far kawe leen.
Loolu leer na. Waaye doomu aadama bi ko suñu borom bindalee am xel daa xam ne xel mu kese mënu cee dem. Moo tax mu wàcce sariya mu doon i texte, mu boole ko xelum doomu aadama mu mën la xelum kese deesu ci sukk.
Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol tableau caabi.
Bokk na ci bon moom noonu xam maase nañ ko xam, ndax jikko yuy dellu gannaaw yoo xamante ni kenn xalaatu ko woon démb te tey moo lëmbe penc mi fees dell. Yooyu nag war nañuy taxaw seetlu lu waral loolo. Bu fekkee soppiku bëgg nañ mu am, ndax daa mel ni fii jamono toll sëy yi gaaw naa tas. Sëy yoo ci fas ñaare bala nga àgg ca weer wa nga ko fase woon, seen borom gis ca lu leen naqari lu jar ñu firi ko. Xëy na du yëpp nag, waaye am na ci ay benn benn ci biir. Bu ko defee day sampub laaj, ndax góor ñi ñoo nangootu la yor soxna, wala jigéen ñi ñoo nangootu la sëy, wala kilifa daa amatut, ndax ñàkk xajonte. Loolu mi ngi am. Gaaw a gis sa bopp mi ngi am. Ñàkk sago gi mi ngi am. Waxante lu ñaaw mi ngi am.
Defante itam mi ngi am, te yooyu yëpp benn bu ci jur résultat bu baax amu ci. Sun maam yi démb xamuñu woon loolu. Bon nag mosu fee jóg, waaye nii mu maasee nga xamante ni moom daanaka doy na kiimaan, moom seen jamono ak woon foofa. Moo tax ñi dese ak mbaax ak su néew sonn nañ, jaaxle nañ, ndax dañ caa wéet. Loolu nag fu jamono tollee war na noo dellu gannaaw, xoolaat mag ñi ñu amoon, taxawaay yiñ daan taxawee démb ba tax ñu muccoon ci yu mel nii, nu koy fàttalante ci sunu biir. Mu mel ne muñ dafa jeex ci ji jamono, rawatina nag muñ lante, te loolu bu génnee ci ab ànd dana doy waar lool. Woyof moom itam dafa mel ni daa bokk ci jikko yi commencé réer. Kenn ku nekk da lay imposer boppam, di la wan ni la nii la toll, may lii. Te loolu itam bokk na ci jikko yi nga xamante ne ni jikko yu ñu ŋàññi la. Xat ba xajoowoo kenn, loolu itam jikko ju tasaaroo la joo xamante ni bépp ànd bu mu dugg, ànd ba du jëm kanam. Ñàkk a tabe, muy nit ku nay koo xamante ni daanaka loo yëkkati mu defee ni moom ci boppam la war a yem, waaye wërta jàll ci leneen faneen. Loolu itam gis nañ mu doon jikko joo xamante ni ju tasaaroo ci penc mi la. Ak ngoreedi gi nga xam ne ngor moom jàpp nañ ni moom ci ab juddu rekk lay ne, te ngor jikko la. Ñaari goro mu jur ma ñetteel leen taxuta doon gor. Bu fekkoon loolu dong.